Diomaye ci réseaux sociaux yi lay gouverner mook Sonko yëpp.
Ah oui.
Waaw, loolu kay ñëpp ko gis. Ci réseaux sociaux yi la ñu gouverner ak seen boo yooyu leen topp, ni ma leen di bañ a tuddee sax, ñooñu noonu. Seen yamb yi heure boobu ci ñooñu.
Kii di Abdou Nguer ñëwati di dal ci kaw ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko, di wax ne kat kii di Bassirou Diomaye Faye, ñi nga xamante ne nii ñoo di ci réseaux sociaux yi rek lay déglu. Képp ku ñu wax ne dar nañ koo jàpp rek, ñu dem jëli ko jàpp. Kon daal dafa mel ne état boo xam ne déglu ñenn ñu dul réseaux sociaux yi képp lay topp. Moo tax daal Abdou Nguer daal dal na ci kaw état bi. Kon abonné, like te partage, ñu digtal la ko te ñëwaat.
Nangam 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 nangam, diw diw diw, lu tax diw diw 72 heures nangam ñu woo la, nga ñëw régler ñu ila Rëbës. Kenn rek lañ ko réussirul ci man, mooy man, te dama leen ëppi rab. Kenn rek dañ koy def di ko def di dem ci réseau yi, lu tax woowu, lu tax jàpp, lu tax woowu, te kenn woowu ko. Te maa ak ñoom fii ba 2050, buñ ko mënee rek mën naa ko.
Déet waay.
Yaru rek. Ñoom ci booy yi la ñuy gouverner. Seeni nomination, Samba Ndiaye ngi jëlagul fonction. Lu tax coowu booy yee tax jëlul fonction? Du coobare Jomaay de. Jomaay ba mu koy nommé, pour mu liggéeyee taxoon mu nommé ko. Boo gisee xëyiwul ba tey nag, coowu yamb yi doo nga tax Jomaay bàyyi mu sedd. Ñun fii lañ jëm. Moo tax da ngeen naan kii da naan justice na jël matukaayam. Ku ci nekk wutal say booy, yóbbu leen ci réseaux sociaux yi, ay wuyu ni ñoom di defar say mbir. Loolu rek fi mu ne nii réew mi fa la jëm. Ku ci nekk nag, milliardaire bu nekk, wutal say wuyu ni ñoom, wut say plateforme ni ñoom, wut say faux compte ni ñoom, samp nga génn ci. Gën a ñaaw làmmiñ, gën a fuuy, gën a sañ. Nga mën a bokk ci régime Sonko Jomaay, gën a yaru, gën a baax, ñu faagaagal la baa nga rancé wu ci ñoom. Un des deux, yaay seet bu la ci neex nag. Booy ñëw di jaay démocrate ak yaroog baax ak technique, dañ lay faat soo àndut ak ñoom. Pare nga, sa carrière moom jeex na, dañ koy jeex na. Yow sa carrière faat nañ ko, yow da ngay seeti leneen. Bu fekkee nag ñëw nga rancé wu ci ñoom, tout est ok. Ñoom loolu seen problème. Nekkal politicien, nekkal lu la xool, melel lu la neex, mais yarul neel man état de droit laa gëm, gëwuma gat sa gat sa gat sa. Xoolal ay idée ngay teg. Non, non, fële lañ lay teg, fële massacré la. Soo leen gënee sañ nag, gën leen capable, gën leen coupable. Tey est-ce que xam nga ne bu du toon sañ-sañ, Cheikh Yérim ak Bougane duñ génn keroog? Te buñ même danañ leen dugal, ñu génnaat, ñu dugalaat leen. Waaye sañ-sañ waa ji wax ba pare, nga jam ko baaram, taxaw dëggal sa bopp, nga am liberté nag. Fi mu ne nii da ngay daal di féex, mën a tukki fu la neex. Mais gis nga soo xulli suñ xulli woon ba loolu romb, kenn dootul sëqat, kenn dootul ŋaang. Tenté nañ ko tous les côtés nag. Xam nga instant bi sax may nañ jàmm ñiy wax ni sax may nañ leen jàmm riggal. Léegi ña nga songu politiciens ya. Parce que dañoo sosal nit ñi, sosal leen, sosal leen, sosal ba amul lu ñu wax. Léegi ñu ñëw, xale yi naan leen ana diw jëloon na nangam, lu tax wóoluñ ko? Léegi ñuy wër. Xam nga tey nga ne Mame Mbaye Niang dama am rapport bu ko tudd mu sàcc alalu réew mi. Ñoom bi ñu ñëwee fan yi, gis nga réquisition bi ñu yónnee banque yi ne xoolal leen alal Mame Mbaye Niang. Yow li nga gisoon téye ko, léegi ci xoolal ma nga mujj. Seetal ma, maanaam yow li nga gisoon téye ko ne kii da koo sàcc. Léegi xoolal ma ci nga mujj. Ñuy xool banque yi, kii lan la am, ban transaction la def, lan la dugal. Te dama ne rapport yi laa la wax, maa ko wax fii. Jomaay kay bu fekkee transparence lay woote, na santaane CENTIF ñu déclassifier ko, ñu Ku ne jeex na de.
publier ko. Ku nekk
fi mu ne nii man walal man Jomaay li ma ko laaj méttiwul de.
Ku nekk yër.
Génneel rapport yi sénégalais yi gis, bu dee amoo ca yow. Bu dee tudd la. Bu dee tudd na la nag, jëlal yëpp, boole yëpp, teg na le à côté, liggéeyal ñu suñu réew mi. Léegi mën a am.
Mu bañ a doon am. Ko Doon ku ma am day.
Waaw. Jëlal yëpp 43 rapports yi nga xam ne moom ñëw na 2023 ak yi ñëw 2024 yëpp, jël ko nga ne askan bi xool leen ñii niñ doon def seen alal mu ngi nii. Boobaa nag askan wi ci boppam ñoo naan la diw toppal diw, toppal diw, toppal diw. Waaye doo toog di rocci rapport di jox say journaliste, di rocci di jox say site internet, di fuiteel yenn yi, ñuy toog di harcelé wu ci kaw ay nit. Déedéet, d'accorduñ ci loolu. Bu continuer dañ naan koo tëj, dañ naan da nga ko ëpp doole. Day dem ba pôle financier bi, xam nga fu ma koy tuddee, pôle Pastef de laa koy mujjee tuddee. Parce que nag duñ fa yóbbu lu dul opposition bi. Te loolu wërta mën a nekk. Nañu génne rapport yi lii nga xam ne moo topp nit ñi. Attention nag, dañ naan ay surnom, ay faux compte, mais Atlas ak Mercalex, ndax kii pôle financier du ci def enquête? Dama ne affaire bi sulli la, sulli la. Man léegi ma sulli maama kenn.
Mais Abdou, yow xam nga dossier yi.
Dama ne Atlas ak Mercalex, coow loolu déggu leen ko fi. Ñaari sièges yu bokk même numéro téléphone, ñaari société te bokkuñu borom, nee nañ.
War nañ koo càmbar.
Pôle bi am na liggéey. Mais transaction affaire 94 milliards, compte boobu defoon 46 milliards te Sonko xam ko. Mais ana compte ba, ana borom compte bi?
Kon yaa
Gis nga, problème bi mooy Sonko bi mu ñëwee, ñi dëngoo woon ak moom ñëpp, ñi mu ngi Tahirou Sarr. Mook Sonko jubawuñ parce que 94 milliards yi. Sonko.
Ñu ngi ko
dégg ngeen ko ca. Tahirou Sarr, dégg nga digganteem ak héritier ya.
Bien sûr.
Yoon a ngi fi de. Te mën a leeral. Léegi ñi ngi jaar ci ay naan non, Tahirou Sarr li mu versé ci këru assemblée bi la njëkk a jaar Tahirou Sarr. Parce que kër gi ñu ne assemblée du këru assemblée ba sax, këru assemblée ba Bassirou fa ne jabari Jomaay fa dëkk, lii neex na. Waaye dañ ne lycée bu Yoff bii Tahirou Sarr a ko moom, jox ko état du Sénégal mu tabax fa lycée. Ñu jox ko kër gële. Léegi nga ñëw nga ne jaay nañ kër googu, au lieu que nga ne weccoo nañ ko de, mais da nga ne jaay nañ ko kër gi nga war a dëkk yow, jaay nañ ko ndeke jabaru Ousseynou.
Kon yow su ma la déggee, mbiri règlement de compte lay nuru de.
Waaw, règlement de compte du nuru de.
Ña amoon ak man Problème moom laay.
moom la. Eh, ma ne mbir mi jërul di nuru.
Tey maa yor
Xam nga man lu may bañ ngeen utiliser baat yooyu ay est-ce que c'est que moom la. Bu dul woon.
Ginnaaw bu ñu dégloo li nga xam ne moom la Abdou Nguer wax, bu fekkee noonu la demee, nekk na lu doy waar. Bu fekkee ne état bi fi nekk jëlul ay responsabilité, lu dul day topp lii nga xamante ne nii mooy état bu Sénégal, lépp loo xamante ne nii rek wax nañ ko mu daal di dem jëli leen. Bu fekkee ne day topp ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, ku mel ne kii nga xamante ne nii mooy kii di Assoura ak ñooñu nga xamante ne nii ñooy nekk di attaqué nit ñi, di wax kii baaxut, kii dañ ko war a tëj, ñu di leen jëli di leen tëj, nekk na loo xam ne lu doy waar. Dafa waroon a demee daal ni ñëpp ñoo xam dañ leen di jàpp day fekk ni dañoo def dara, parce que mënuñoo fekk ay nit ñoo xamante ne nii, parce que boo xoolee tamit ñi nga xamante ni ñoom la état bi commencé jàpp ñëpp dañoo nekk ñoo xam ni ñu amoon ak Ousmane Sonko ay wax la, wax yu sew. Kon tey jii bu fekkee ni ñooñu nag la ñuy téye di leen jàpp, day nekk fayantoo la. Kon tamit bu ratoon Macky Sall mën na leen a màtt, parce que tamit nag état kenn du ko yoree ci fayantoo, ndax day sonal ñi nga xam ne ñoom ngay liggéeyal te seen yoon nekku ci, ndax ëllëg bëri na ñoo xam ne conséquence dinañ ko dund ci état bu Macky Sall. Macky Sall moo leen ko yóbbee te dara waralu ko lu dul politique yi mu si daan régler rek moo tax muy indi yooyu problème. Mu nekk nag loo xamante ne nii Sénégal fi ñu toll nii kenn ku nekk daa war a taxaw fi ñu toll nii jàkkaarloog face état bi nga xamante ne nii nag ñi nga xamante ne nii ñi ngi koy def, parce que tamit nag bu fekkee ni dañ ko bëgg a def ngir fayantoo moom dina nekk loo xam dina naqari Sénégalais yu bëri. Bu fekkee nag dañ koy def rek ngir politique moo tax wala ngir maanaam réew mi dox ci kanam, boobaa day nekk lu jaar yoon, parce que nag képp ku lekk dërëmu askan wi moom danga ko war a wuqe ak noo ko mën a lekkee, parce que tamit nag lu ñi ñëpp bokk kenn nit du ko lekk. Lu ñëpp bokk kenn nit du ko lekk. Ki nga xam nag moo di Abdou Nguer moom dafa fëgg dennam di dal ci kaw ki nga xam ne moo di Sonko lu baree baree bari, ndax dina ko jig wala du ko jig. Présidentiel moom lu maanaam nañ kuppi suñuy bët tey xool ba xam fu muy mujjee ak état bi. L'essentiel ñeme na leen torop torop torop, ndax ku dégg ni muy waxee dafa mel ni sax dafa yàkkamte état bi woo ko, parce que moom boo waxee mu ni état bi maanaam dafa mel ni daal dafa mel ni état bi daf ko ñemewut ci moom ci ni muy waxee. L'essentiel nag ñi ngi xool ba xam nu muy mujjee, wala dañ ko soxlawu wala dafa yilifu dara ci réew mi, moo tax ñi nga xamante ne ni mooy état bu Sénégal soxla wuñ ko, lijjanti wuñ ko ba instant yi duñ wax ci moom sax lu bëri. Mu nekk loo xamante ni nii rek bëri na ci Sénégal yu bëri ñi ngi ciy wax, mais kenn waxagut fi ñu toll nii ba xam fu muy mujjee. Li ñu xam daal mooy fi ñu toll nii coow li bëri na torop ci diggante état bu Sénégal ak ñi nga xamante ni nii ñoo nekkoon opposant bi fi ñu toll nii newoon ànd ak Macky Sall doon liggéey ci réew mi, ko ci mel ni Mame Mbaye Niang. Ko na xam na ni bésam dina ñëw, mi ngi Sénégal wala nekku fi. Ah, dañu xam mooy moom daal génn na réew mi, dem na yoon, ndax dinañ ko mën a indiwaat wala déet, wala dinañ ko mën a fexe ba indi ko moom ci bokkum ci la bokk. Mais ala kulli aal des na ko mos a woo pour mu ñëw leeral, parce que moom kenn ku ne xam na ne moo kii di premier ministre bi Ousmane Sonko dañ cee mas a am ay jab yu metti yoo xamante ne nii ala kulli aal dinañ mas a leeral ñoom ñaar. Mu nekk loo xamante ne nii nag fi ñu toll nii coow li bëri na torop ci état bu Sénégal ak ñii nga xamante ne nii noonu la réew mi di doxee. Mu nekk nag loo xam ne lu am solo la. Kon daal fi ñu toll nii Sénégal bi jaxasoo na trop trop trop. Di leen wax bu leen fàtte abonné, di like, di partager. Fii la suñu chaîne di 16 Buzz lañ fi waxtaane lépp loo xam ne politique la wala actualité, parce que nag réew mi ñoo ko bokk te faaw ñu koy waxtaane. Fi ñu toll nii moom réew mi dañ ko war di waxtaane bu baax a baax a baax, parce que lii xew ci réew mi bëri na trop te ñu bëri dañ siy teg seen bët wala teg si seen loxo duñ nangoo wax. Ñun nag ñooy ñëw leeral ko ba mu leer naa ñi. Di leen wax abonné leen, like te partager bu baax a baax a baax. Dinañ ñëw ak yéen leeral leen yeneen i info.